IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.
Dalee na jàmm mbokki internet yi ñuy topp fii ci IC TV. Ginnaaw ay jàngat ak xibaar yu am solo yu ngeen fi taataane saa bu nekk, noonu lañ leen koy indilaate rek. Di leen demande, bu fekkee abonné go, ñu ngi leen ñaan nga abonné te laal cloche de notification bi ngir bépp vidéo bu ñu dugal rek nga bokk ci ñu koy njëkk a seetaan. Ginnaaw ki nga xamante ni nag mooy Guy Marius Sagna, ñu koy wax Mouhamed Sagna, ginnaaw kàddu yi nga xamante ni daal dina ko yëkkati foofee ca Walfadjri, ginnaaw émission bu mu jàkkaarloo nag kii di Moustapha Diop, moom ki nga xamante ni mooy Guy Marius Sagna daal di yëkkati ay kàddu yu am solo nag yoo xamante ni bépp sénégalais war nga cee bàyyi xel, ginnaaw nguur gu bees gi nga xamante ni moo fi nekk, muy Bassirou Diomaye Faye, ak seenu yàkkamte ak mébét ak yaakaar ji ndaw ñi am ci ñoom ba Yàlla jox leen réew mi niki tey jii nag ñu war a doxal ci loolee. Kenn ku ci nekk ci sénégalais yi di leen xool ay gët ngir nag li nga xamante ni amoon nañ yaakaar ji ñu daal di koy matal. Kii di Guy Marius Sagna daal di yëkkati ay kàddu wax ci lu nu mel, ginnaaw nag soppite gi nga xamante ni nar nañ ko soppi réew mi, rawatina li nga xamante ni nag mooy sunu koom-koom ak xaalis bi nga xamante ni moom la ñuy utiliser fii ci Sénégal. Ana nan lañ mën a def ngir sensé loolee ba sénégalais yi kenn ku nekk gis boppam ci lépp li nga xamante ni mooy xaalisu réew mi? Loolee Guy Marius Sagna daal di ci yëkkati ay kàddu, ñu àndandoo teewlu ki nga xamante ni nag mooy Guy Marius Sagna ginnaaw révélation yi nga xamante ni daal dina koy def ci mbir mu nu mel.
Mais buñ ci àggee, député yi li ñu war a def dinañ ko def.
Président, loolu mooy bi ci njëkk. Ñaareel bi mooy effectivement li ci des Assemblée nationale moo ciy topp. Li ci des, waaw, ñun j'espère que dinañ am majorité. Taxawaay bi ñu war a am, moo xam ci mbiru góor jigéen, moo xam ci yeneen fànn yi, waaw, dinañ ko am ba mu mot sëkk.
Am na loo xam ne également jot nga ko junju, parce que malheureusement Sénégal waxu mbirum góor jigéen lañ gën a attardé wu, mais Ousmane Sonko waxul que ça. Wax na ci diggante France ak Sénégal ci wàllu koom. Bassirou Diomaye Faye waxoon na ci bi muy daje ak le président du Conseil européen. Te Ousmane Sonko ñëwaat na ci, wax na également ci la présence militaire française au Sénégal, wax na également ci le franc CFA. D'une manière globale, Guy Marius Sagna, est-ce que da nga jàpp ne ak Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko forcément day am rupture? Xaw ma quelle sera la nature de cette rupture là, mais day am rupture ci diggante France ak Sénégal wala France ak les États africains yi mu colonisé woon en général.
Am na loo xam ne daanaka weesu na. Li ëpp ci askanu Afrique d'accordatul pour ñoom seeni rongañ, seeni deret di siim cere France wala cere beneen réew bu mu munti doon. Ñun tey li ñu daloon mooy suñu ay président ak suñu ay ministre, ñoom dañoo tardé woon. Askanu Afrique nekk en avance, jiitu ne déet, bëggatuñu, mënatuñu, nous ne voulons plus, nous ne pouvons plus ñu ñuy noot, impérialisme, néocolonialisme, nooteel nekk fi di ñu diri te duñu taamu suñu ndoom fu muy dal, suñu doom di dee géej, désert du Sahara, yoonu Nicaragua ak ñoom seen. Loolu buñ ko réglé yàgg na. Li desoon kay mooy kañ la ñuy am président, ministre, premier ministre yi ànd ci rythme askanu Sénégal. Mais rupture boobu am na ba pare. Léegi nag ñun Yàlla def na ñun Sénégal suñu askan 24 mars jël na xob tànn président yooyu, tànn Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Li ci des kay mooy rupture yi nga xam ne, dogal yi nga xam ne faw nga jaar Assemblée nationale, bés bu jotee dinañ ko fa yóbbu. Waaye franc CFA bi jumtuwaayu nooteel la. Béykat bi mënul am bor bu doy, entreprise yi mënuñu am bor bu doy ak franc CFA bi.
Dafa war a dàkk kon.
Dafa war a jeex. Maanaam ñun dañoo war a moom suñu bopp ci wàllu koppar. Bu mel ni suñu maam, suñu baay, suñu ndey, maanaam PA yi li ñu doon wax moom sa réew, ba tey dafa jot.
Moom sa réew,
moom sa réew, bëgg ba bokk sa réew, defar sa réew. Moo nekkoon seeni slogan. Donc moom sa réew ci wàllu koppar la. Donc dinañ moom suñu réew. France moom mënatuñu ànd ak moom ci wàllu koppar, ndaxte moom àndul ak kenn ci wàllu koppar. Boo waxee moom, Union européenne la, zone euro. Zone euro kenn du fa toog, kenn du leen dicté, kenn amu fa droit veto. Muy benn. Ñaareel bi mooy waaw, yow sa koppar naka nga koy mooñee ba nga xam ne du yombal.
Importation yi, parce que yombal importation yi mooy yow say entreprise, say artisan, sa secteur informel ak ñoom seen dañuy daal di dee. Say béykat dañuy daal di dee. Waaye itam naka ngay mooñee sa koppar ci anam boo xam ne say marchandise bu ñu demee bitim réew ñu compétitif. Naka nga koy mooñee pour jox boy bor bu doy, waaye naka nga koy mooñee itam pour que sa xaalis nekk jumtuwaay buy xeex ñàkkum xëy ak ñoom seen.
Koppar boobu dañ koy mooñ pour Sénégal une monnaie nationale, wala da nga jàpp ne mën nañ jël le modèle européen?
Non, modèle européen baaxul.
Je veux dire monnaie sous-région par exemple. CEDEAO wala UEMOA.
Waaw. Waaye di nga comprendre fan laay waxee.
Oui.
Monnaie euro, koppar bi ñooy euro baaxul, santul. Ay doomu France ci boppam ñooy ŋaññi doomu, ñooy ŋaññi Euro, ndax dañuy naan euro ñenn rek la avantagé, muy Allemagne.
euro.
Waaye yeneen réew yëpp ah baaxul ci ñoom.
Parce que Allemagne économie dafa bari.
Xam nga, mais koppar boo xam ne ay réew dañ ko bokk, mais xam nga fan lay nekkee avantage yu askanu réew yooyu yëpp? Mooy bu fekkee dañoo am fédération. Waaye tant que ku nekk yaa ngi am sa gouvernement, ku nekk yaa ngi gérer yow sa chômage, sa mbéy et cetera, amul fédération. Ñun bu ñu defee li euro def, lu raw li xew zone euro mooy xew.
Ah oui.
Absolument.
Donc il faut une monnaie sénégalaise.
Mais dollar bu baaxee ci États-Unis, c'est que dafa am fédération. Xam nga dañuy faral di fàttali ne États-Unis Fédération la.
fédération la.
Dafa am fédération, am gouvernement central bi nga xam ne day gérer des affaires communes, mu am loo xam ne dañ koy bàyyil les états fédérés. Léegi ñun ñu ne dañuy def comme zone euro, dinañ gën a torox. En réalité du ñu changer dara. Léegi.
Qu'est-ce qu'il faut? Lan la ñu war a défendre?
Ñaar moo mën a am. Bi nga xam ne moo gënal ñëpp, ndaxte ñun ay panafricains lañu. Moo tax ñu woowee suñu bopp, d'accord, patriote africain. P ak A bu njëkk ci turu Pastef, P patriote, aji bëgg réew.
A africain.
A africain. Aji bëgg réew bu Afrique. Maanaam day wane ñun ne dëgg la Sénégal lañu, waaye des Africains du Sénégal. Suñu objectif, suñu vision politique dépassé le Sénégal, parce que nag am na fu ñuy toll. 18 millions wala 17 millions de citoyens sénégalais nga ne leen ci wàllu, mais ci wàllu jënd ak jaay, ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu xaw ma yeneen ak yeneen fànn, ñu dilante mbagg ak 1 milliard de Chinois.
C'est pas possible.
Ah, wax dëgg Yàlla, bëri na waaye xam ne lu bopp attan. Wala ak xaw ma 300 wala 400 millions en fait de citoyens des États-Unis, 300 wala 400 millions, xaw ma 500 millions européens. Mënul nekk. Donc gis-gisu Sénégal buy génn ci ndóol, buy moom boppam, d'accord, buy am koom ngir askanam, gis-gis boobu, maanaam tabax boobu ngir mu yàgg, foog mu nekk tabax boo xam ne day ànd ak bu Mali, ànd ak bu Gambie, ànd ak bu Mauritanie, ànd ak bu Guinée, ànd ak bu Burkina Faso, ñu def benn say, am suñu gouvernement fédéral, maanaam gouvernement, benn gouvernement, même bu fekkee mën nañ am ay gouvernement.
Loolu moom du gaaw gi, Marius.
Maintenant loolu mooy wax ji, parce que ñun fii tey am nañ Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xam ne coalition am, parti politique am day en fait dafa juddu ne franc CFA jumtuwaay nooteel la. Mais yeneen réew, maanaam suñu dëkkandoo, président yi fay jiite Ak seen parti gëmuñu loolu.
gëmuñu loolu.
Léegi yow boo buggee def maanaam koppar boo xam ne ñun ñëpp koy bokk ak gouvernement fédéral, d'accord, mais am na ñoo xam ne pare wuñ ko pour def. Léegi ndax yow da ngay naan ok, da ngay des ci franc CFA xaar ba boobu jot? Ah, mun na yàgg loolu. Te koppar, même bu fekkee du moom rek mooy matal lii tax nga développé wu, bokk na ci conditions yi.
Kon dañu war a génn ci franc CFA, wut suñu monnaie.
Soit boobu, Soit Sénégal moom boppam ci wàllu koppar en attendant ñeneen ñi di pare, soit ñun ñëpp ñu pare dem ci, soit ñëpp pare wuñu, Sénégal beddu boppam, d'accord, en attendant ñeneen ñi pare.
continuer liggéey.
Seychelles, réew bu ñu woowee Seychelles, defe naa matul 200 000 en fait citoyens, bokk na ci koppar yi gën a baax, bokk na ci en fait niveau développement yi gën a kawe. Seychelles moo ñu romb.
Te monnaie boppam la yor.
Mais te matuñu 200 000. Léegi ñun ñu ne 18 millions de citoyens sénégalais.
Waa Dakar ëpp nañ leen 10 yoon daanaka.
Bu baax. Léegi nag man daaxuma ci benn, waaye bii bu mënul nekk, dañoo war a taxawal suñu kopparu bopp.
Bi nga dàq daal mooy CFA.
Waaw, Maanaam nooteel daal.
Nooteel.
Maanaam Voilà.
Moo ne nooteel. Alors ñu wax nag ci mbirum biir réew mi ba tey ak li nga xam ne moom la ñu bari jàpp ne dafay feeñal ay scandale, ñenn ñi ne wane na ni nga.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci teewlu beeg topp bi fii ci I7 TV Sénégal. Ñu leen di demande bu fekkee abonné goo rek, ñoo ngi lay ñaan nga gën di abonné, di laal cloche de notification yi ngir bépp vidéo bi nga xamante ni daal dinañ koy dugal fii ci I7 TV nga mën ko ànd ak ñun, nga bokk ci ñi koy njëkk a seetaan. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ci kanam tuuti dinañ ñëwaat gën a yaatal mbir yi.
IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.